Ngi sur Zik FM ak Sen TV di suivre seen deuxième partie de bloc d'information La Matinale. Mën ngeen ñëw seetaan si suñuy plateforme digitale, Sen TV Facebook l'officiel wala D-Média l'officiel sur YouTube. El Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire, l'éminent de Guédiawaye par force, ñu ngi lay dalal di la ziar. Yaa def lu rafet, dañ koy wax, dem joxe appareil échographie fële ca Guédiawaye, une valeur de 10 millions, maa ko wax.
Yaas, maa ngi lay nuyu, Yaas. Yaas, maa ngi lay nuyu.
Nga def lu rafet, dama loolu laay tàmbalee ba pare. Yaa ko def.
Waaw, mais Kii moom lu mu fi def nii?
Def lu baax dañ koy wax. Ku def lu baax Booy
Dafa feebaroon ci weekend bi.
Wallaay damaa feebaroon de, waaye waxuñu ku def.
Guédiawaye la.
Wane na ne booy jinne la nag moom it.
Ku defar dëkk bi nañu wax.
Ci feebar la Xale yi dañu war a def sport.
Non, dama ne.
Ah.
Feebar.
Yow Mu ne.
Gone gu ndaw. Dama ne gone yi dañu war a def sport, dëkk ci feebar minute bu ne nga feebar lan la.
Man de moo ma yóbbee lii ma nekk nii de. Gisoo sax ma naan la damaa sonn. Démb daal dama doon football match boo xamante ni Yaas. Xale yi xaw nañ maa rey.
Micro bi du pour sa dënn. Micro bi Gémmiñ la.
Dégg nga loolu? Yaas nag, yow da ngay tutoyer sama rakk ji quoi foofu.
Waaw oui, ci antenne bi loolu la may def da nga wax.
Waaw, loolu nag du yoon quoi. Siré. Siré.
Oui, grand. Nu
Siré, tey fi nga génn nii, xanaa da nga am lu la naqari?
Ah.
Xanaa da nga am mbokk Koumpentoum wala Koungheul?
Non, kii Cubra Collection moo fi jaar, mi ngi Yëmbal, sama mooy sama boy styliste bi.
Ah waaw,
Mi ngi tudd Abdou Djelani Diaw, dëkk Yëmbal si Asecna.
Ok.
Mooy Voilà, mooy sama Cubra Collection.
Boo paree nga ñëw fay, d'accord. Le grand maire. Maire Tëngéej a ngi noonu. Ismaël Madior Fall de bu yóbboo mu préparé wu. Heureusement sama papa ji bokkatul moom.
Non, moom bokkatul.
Moom pas daaw dañaa.
Bokkatul.
Waaw, wane na def na ay décision bu sage. Faut savoir partir à temps. Yaas.
Naam.
Yaas, tey da nga laal ay verre.
Samay bët baaxatul nag léegi moom.
Non, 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 Yaas, xale bu ndaw bu toll ni yow. Wala ay bët moom du ci gone.
Ah waaw, aajowut gone gon mag de.
Yaas, loo xool ba say bët yàqu.
Yàgg tiim ay feuilles.
Ahmed, non, non, n'entrons pas dans ce jeu quand même, hein.
Déggal may làkk ay tubaab naan mën n'entre pas dans ce jeu.
Mais Alaaji la def Sam Notaire man fa tegal.
7h30.
Waa dem monsieur le maire yaa ko def te kenn du ko wax.
Loolu mi ngi ci ginnaaw, ma ne wuy ma.
Ah déet, nekkul ci ginnaaw kay.
Non, bàyyi leen bañ wéet.
Kóllëre kanam lay féet.
C'est pas le candidat qui est là.
Yow joxe woo matériel.
Wala ginnaaw lay
Yow joxe woo matériel, un mois après mu yàqu.
C'est le revue de presse qui est là.
Yow Yow demoo ca conteneur day jóge fële.
Te 10 millions enveloppe bu ndaw.
Di kër tubaab yi, dëkk tubaab yi.
Yaas.
Naam.
Namoon naa la.
Maa la raw.
Ce qui est particulier chez Ahmed, c'est qu'en plus d'être un acteur politique, c'est un acteur de développement.
Un bienfaiteur. Oui.
Et l'acteur de développement prime même sur l'acteur politique qu'il est.
Siré. Siré.
Oui.
Siré, bàyyil ba émi kii bi jeex. Xaaral ba 7h30 bi jeex, dégg nga.
D'accord.
Ñu waxtaan quoi.
Jaajëf.
Balaa gars yi naan il utilise la télé pour faire sa campagne alors que
Propagande ñu de.
Alors que le monsieur tournée économique qui se transforme en tournée politique.
Éminemment.
Waaw Yaas, si loo ne na mën naa la.
Barki Yàlla, maa la raw.
Ah, comme que waat nga nag, mënuma ci dara. Non, tey moom gëm naa la. Yaas, yaa ma raw.
Mais maa la
Non, boo ma rawoon songu ma. Li mbéygee fay naan kaay songu ma.
Ahmed mii di.
Ah, mu ne li wax dafa ay mbay.
Bu nekk lan jege sil.
Yow.
Ah Yaas, jege si.
Tegal fii sa loxo.
Non, foofu yegg ma fa nag.
Mais you.
Mais yéen tey da ngeen a biddanti.
Yaa bee ba nga xel moom problème de.
Yéen da ngeen a biddanti wala da ngeen a paan?
Non, chauffeur.
Oto ba daa paan.
Chauffeur.
Yaas, bàyyi leen biddanti.
Yaas bi tanti ba may woo.
Célibataire bu toll ni Yaas di biddanti rek. Yaas, looy biddanti? Biddanti woo. Da ngeen a paan. Dañ leen a kar.
Dañ ñoo kar.
Gendarme yi foire dañ leen téye.
Non, dafa am défaut de coordination entre parc kii bi quoi.
Oto bi.
Waaw.
Non Yaas, il faut suivre waay. Dégg nga loolu. Ñu ne ma sinon nag namm naa la nag.
Mais maa la raw.
Namm naa sama rakk ji ak la grand-mère. Nuyul pas daaw dañaa.
Le dire de la ville de Rufisque, waaw, moom de.
Man de bu sampaatoon ma votel ko.
Waaw, moom de moom nee na sampul soxlawtul.
Ay waay.
Ak a gore. Gore weesul mu nekk ci Parti démocratique sénégalais, toog fa rek te faa jóge. Te amu fa dara.
Li mu wax dafa rëy de.
Bilaay wallaay.
Li mu wax dafa rëy de. Gis nga Yaas.
Naam.
Gis nga deret moo garaaw. Nit dafa am loo xam ne da nga ko war a jombale.
Dëgg la.
Mënoo yor ay nit niiraan gi nii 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 ba last minute nga waaf naan da ngay wuti ay teraanga. Mag mu toll ni moom. Nee na ma Ahmed, man ba may dem ci Ablaye Wade damaa waxtaan ak El Hadji Ibou Sakho. Déglu ma de, falaa bokk. Waxtaan ak sama sëriñ di Dabaax Malick, lu toll ni doomu Alaaji Malick. Ñu ne ma dékkal ma dékk, ñu ñaanal waa ñooñu jiitu nañ ma.
Léegi bu ma waree Ablaye Wade, bu ëllëgee ñu denc ma, ma dajeeg ñoom fële bañ ne ma waaye yow sa waaja anam Ablaye.
Ne banaa ko. Tey googu gàcc.
Nit dafa am la. Terminé yéene kaay ñëw ñun ci journal bi nee na tourné na nag, tourné na, mbooloo ma bari na, waaye ba mu yeggee ca Koumpentoum, Koumpentoum ngay njëkk a jot avant Tambacounda. Def naa fa seen jotaay ak Farba Senghor, waaw, ca toolam ya Koumpentoum googee ni Koumpentoum dañ ko wan ne ko dañoo mar ak say milliards yu bari. Xam nga soif, dañoo mar a mar. Nee nañ 2014 ba léegi ñu ngi ci mbedd mi di organiser ay marche pacifique, ay promesses rek, que des promesses non tenues. Ñu yaakaar ne xat-xat gi mu dund ca Koumpentoum dootu ko dund, mu ñëw ba Koungheul. Foofu moom gis nga lañ ko muuroon soo ma jéem ko mooy affaire bu ñuul boobu.
Ah, pour moytu xeer yi.
Non, loolu ñu ko dëppoon ci, loolu ñu ko dëppoon université yaas pour xeer yi baas yooyu takk der yi di yor waa GIGN wuy ma moom la gars yi passanti pour këpp ko xeer yee yaas mel ni tulleeg male bi yoon nekkul Koumpentoum de, laaj ma fan la.
Fana?
Koungheul xeer yaa jolli ci kawam.
De responsable yi am nañ problème.
Ah.
Responsable yu nekk Koungheul.
Am nañu liggéey bu rëy. Alioune Badara Kébé candidat la Grand Yoff ma ngay dikk na ngir bousculer ah la waaw dëgg la.
Le directeur de l'ANAP aussi.
Walfadjri ñëwoon ñun ci élection locale yi, mais Macky Sall doon na directeur de campagne gars yi moom en mode directeur de campagne moom la fa demee. Te Macky wax na leen lu leer lu mel ni midi. Fii amul ay créer liste de ay frustré créer sa liste, non, d'accordul ci ay wuti ay récépissé. Ñëpp ci biir Benno Bokk Yaakaar bi la ñuy toog. Xoolal, am na ñoo xam ne nag commencé woon nañ defar seeni mouvement naan waaw bu ñu investir dañuy dem, bu ñu investirul dañuy dem. Macky dëj na leen seen ànd ñoom ñëpp, nee na leen toog leen te ne pat. Xoolal koom-koom la ji, laaj ma lan la góob ay carte. Macky sème économie et veut récolter des votes. Nee na koom-koom moo ko fa yóbbu woon, waaye lan la bëgg a witt fi mu nekk nii? Ay xob. Ok, merci beaucoup. Dégg nga ba pare yemu ca de, xam le na ka non, moom au moins moom il suit.
Waaye yan xob lay wuti?
Non, il suit.
Qui ne suit pas.
Non, Siré, j'ai remarqué qu'aujourd'hui tu ne suis pas.
Oui, tout à fait.
Suivre, hein?
Oui.
Vous êtes un professeur.
Oui, tout à fait.
Dégg nga loolu xanaa loolu.
Mais Ahmed, moom il admet qu'il ne suit pas quoi, ce gars-là.
Moom tey laa wax, tey moom il a la tête ailleurs. Tu es là dans la classe mais tu n'es pas là. Tu as 4 points de moins.
Non, je suis là, je suis là.
Le présent le plus absent.
Non, je suis là, je suis là.
Voilà, merci beaucoup. Dégg nga parce que Macky xamle na ne lem na fa. Ndukumaa nag Saalum moom nee na ici c'est plié. Xam nga lan moo des pour gars yi booloo nekk benn laa la wax. Waaye Macky lijjanti na ay mbir, lijjanti na mbiram ak ay détracteurs am. Nee na nga nekk sa ginnaaw clavier rek di saaga suba ngoon bu dégg bëccëg, yaakaar ne réew mi yaa ko moom. Waaye nañ dox rek, jamono danañu àtte.
Dox la.
Waaye ana ku moom wax jooju.
Yóbbante kàddu la.
Yóbbante kàddu la.
Yóbbante galgal.
Yow, yóbbante galgal dafa ubub làmb. Sud Quotidien ñëw ñun ci armée bi nga xam ne nag gis nga atul bajak base mi armée bi ci boppam laa lay wax nii daal dina koy songu. Source a ñëw ak ñun ci borom siisee góor jigéen ba. Am na koo xam ne nee na bokkoon na ci jury BFEM 2014, mais nee na gis nga waa ji def lii, wallaay du ko bett. Conseiller pédagogique itinérant baa ngi nii. Nee na mais waa ji dañ ko ne retirer le texte bi.
Mu bañ.
Waaye yow ma may mun a fay professeur anglais la. Nee na xam nga boo liiree épreuve rek di nga xam ne lii nekkul loo xam ne dañ ko war a jox ay gone. Mais waa ji nag dafa argumenté, dafa ne dafa nekk actualité moo tax ñu waxtaanee ko. Macky Sall moom gis nga bu yóbboo opposition bi wàcc kii parce que ni wala dem de bi te 2022 bii élection locale yi.
Ah, des bàcc.
Ay bàcc bàcc yu saf. Xam nga nee na ci présidentielle yi damay voté après dem sieste.
Dañ nam ay jël.
Yeewu yem ci bàcc bàcc yi. Nee na bàcc bàcc yooyu nag la diggaat gaay yi instant bii nii. Dégg nga moom nag xamal na Ablaye Sow daal ne ko ministre Ablaye Sow nag ah Macky tàgg na ko de. Ba pare Am na ñu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar bi, Macky gaaruwaale na rek de. Parce que xamal na Ablaye Sow ne ko am na ñoo xam ne leer na leen ne duñu gañe. Yow nag may ma ba ñu yegg ca. Danaa xam nag kan laay teg fan ak fan ak fan. Mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Parce que leer na leen ne duñu gañoo, duñu gañe, moo tax ñu commencé xajamal. Waaw, ko moom wax ji.
Ablaye Wilane.
Moo joxe na leen.
Tu as deux points de plus.
Ah, merci grand.
Donc c'est moins deux.
Ouais.
C'est moins deux. Voilà.
The right man in the right place, comme disent les Anglais. Oui.
Ok. Le Soleil yéene kaay ñëwoon ñun ci Fatick, Kaolack, Kaffrine, Tambacounda. Macky daal boo bëggee dégg dëgg, mbooloo ma topp nañ ko de. Mbooloo ma topp nañ ko moom Kor Marème. Dégg nga loolu? Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci ana lu muy wut. Kor Marème ana lu muy wut. Les portables, s'il vous plaît. Yaas.
Fop du dem.
C'est super. Dégg nga? Complètement. Macky lan lay tournée économique di la waxoon. Ana lu muy wut.
Santé.
Élection point. Ba pare atte na de diggante Ablaye Sow ak Ablaye Wilane. Madiambal Diagne nag nee na refuser un avion présidentiel, c'est manquer de respect au Sénégal. Ah. Voilà. L'Observateur ñëw ak ñun ci ñii ñëpp ay xat-xat la ñuy dund. Élection locale yi. Idrissa Seck yoo, Khalifa yoo, Sonko yoo, Karim yoo. Non mais ñii ñëpp seen ëllëg fi mu ne nii ci loxo Macky la.
Ca yoo bi la.
Ca yoo ba la kay. Plus ñaata? Yacine plus.
Ah yow. Siré.
Waaw.
Ay punkal de.
Waaw, ponkal la de, ponkal la moom.
Nee na ci lan ba la.
Yoo.
Ponkal la moom. Macky moom.
C'est le yoo.
Macky moom champion la. Ni ko booy bindee woon fii ci journaux bi.
Gis nga li mu wax. Ay nekk ci biir coalition bi di génn naan da ngay dem di wuti ay récépissé. Parce que d'accord ci investiture yi ci biir liste yeeg yooyu. Waaw. D'accord. Bii.
Ba pare Ahmed.
Am na ñoo xam ne daw nañ 7 at.
Mais Ahmed.
Xoolal, Macky yàqal na leen. Dañuy dugg ci rang yi par force.
Ba pare.
Rang yi jub.
Wala rang yi day jub kot. Wala mu tay leen ci gàngug lem.
Ba pare gars yi.
Oui.
Xam nañ bu baax Macky de. Ci biti nañu nekk di lappi lappi rek. Waaye après. Non, c'est-à-dire que ñi far ak moom laa wax. Booy yi def dissident di jay jay.
Di nga nanga.
Ñoom xamante nañ de di mbedd nañu dem, mais bis bu leen woowee ba jàkkaarloo.
Opposition bi ngay wax.
Non, non, non.
Ma siggi xoolaat.
Non, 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 non.
C'est de bonne guerre aussi.
Voilà, tout à fait.
Parce que bu ñu yëgluwul du ñu.
Non, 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 peut-être ñi nga xam ne am nañ ay ndomba tànk ak yooyu. Mais ñoo xam ne am nañ ndomba tànk sa waay.
Loolu
Local.
Ñooñu lan la leen Macky Sall mënal?
Mais d'ailleurs sax ñi fipp mooy gars yi am ndomba tànk yi.
Mais Local yi nag dina garaaw de.
Gars yi.
Xanaa
Local yi ñu jëm nii.
Mais d'ailleurs sax boo xoolee.
Waaye ñi libre ni ngelaw.
Très bien, mais boo xoolee actuellement ni le niveau d'implication du président renseigne pour beaucoup la rudesse de la bataille
Am na ñoo xam ne dañoo libre ni Xoolal bu Macky taxawee fii jaar
Non, c'est lui qui va
électorale. Parce que finalement si
Aywa, aywa Siré. Il nous reste 3 minutes.
Allez-y.
Léegi sirène bi sonné. Libération ñëw ak ñun ci et de 12. Waaw, mais dégg nga, est-ce que booy jinne lan la waxoon doyen des juges? Ndem si yàlla ga Samba Sall. Da nekkoon carrément saa yi bu ma génnee man damaa fay. Waaw, mais les administration pénitentiaire bi wax moo gën a doy waar. Nee na xaw ma ban, mais bii non, waa ji jàppale nañ ko. Ñoom seen bopp ñoo ko reconnaître. Ñan ñooy maton yi? Fan lañ bokk? Du administration pénitentiaire. Mais ñoom ñoo ko wax seeni kilifa. Waa léegi nag na yat wa dal. Na yat wa dal. Laa seeni kaay ñëw ak ñun ci local yaa ngi ni lay Macky Sall lancé na ko. Kii mënatul bañ kenn def tournée. Kii mënatul bañ kenn campagne. Parce que moom tàmbali na. Tàmbali nga ko. Tàmbali nga ko.
Dëgg la.
Tàmbali nga. Direct News ñëw ak ñun ci ministre Ablaye Sow. Dégg nga, fii la ko Macky di waxee loolu. Xaaral ba ñu yegg ca. Am na ñoo xam ne dañuy xajamal parce que xam nañ ne mënuñoo gagné. Siré nee na Ablaye Wilane la, du samay kàddu. Dakar Times ñëw ak ñun ci mobilisation baa ngi ni exceptionnelle des populations. Wallaay ku woote nit ñëpp ñëw.
Absolument.
Ana mboot mañ doon nëbb yaas? Ana li ñu doon nëbb?
Feeñ na.
Feeñ na.
Aatuma réeroon.
Feeñ na. Ablaye Daouda Diallo mooy aatu. Ouais, dañ doon wax naan secret défense. Duñu wax njëg li dugg na fi génn fi. Mais xeex bi nga xam ne moom la Sénégalais di xeex ci bonne gouvernance, lutter contre la corruption, dugg na fi génn, nguuru Macky Sall gi nekk ko. Mais gars yi dañoo wéer ngànnaay avant même la guerre. Moom la journal bi bind. Les Sénégalais ont bien compris que Par rapport à la lutte contre la corruption et l'économie de rente, le régime de Macky Sall a déjà déposé les armes avant de commencer la guerre. Wax nañu bu yàgg ne roppalaan gi 57 milliards ak poussière lay jar, te ñoo ko doon nëbb. Lu ñu koy nëbbee?
Te loolu sax mënoo ko nëbbu. Loolu ñëpp a koy xam.
Moo ko wan na lor aye, moo ko wan na lor. Ak nangami gileem. Xam nga nangami gileem? Te xam nga nangami gileem?
Nangami waay.
Dégg ko yow.
Nangami gëléem.
Xam naa nangami gëlëm.
Moussa. Fira.
Waaw, guddi.
Gee.
Waaw, le cas le plus saillant waay.
Waaw. Gileem, nangami gileem. Kaw la jëm moog lii yëpp. Lii xamoon nañ ne tôt ou tard. Ablaye Daouda Dieng. Nu mu koy nëbbee? Suñu xaalis la. Nga ne ci coppet jënd ko roppalaan. Te naa ñu du ma leen wax ñaata laa tëbb si seen coffre.
Mais est-ce que du woon pour créer polémique rek?
Déedéet, pour créer. Yaas ma jaar la ci kanam wala ginnaaw? Mooy une minute. Ma jaar bi wala ne la.
Non, Ahmed, jaaral nii rek sa yoon. Sarax ma rek mu ñu benn problème.
Non, wax ma.
Non, ni nga duggee noonu ngay génnaate.
Mbay.
Yu.
Mais